Jaajëfal sur la tvfo.sn, la première radio en ligne de Tivaouane. Tey nag dañoo ñëw fi nga xamante ni mooy HLM, fekk si fi waa Massia FC, ñu organiser li nga xamante ni mooy benn tournoi, ñu duppee ko la solidarité. Ñu fas yéene ñëw waxtaan ak ñoom ak naka la moo leen pose, lan moo leen poussé ñu organiser initiative bu rafet bi, vu que ni pandémie bi dafa tax ren benn match amul. Kon dañuy ñëw rek daal di waxtaan ak ñoom, ñu leen di jox dig daje léegi. Ba tey sur la tvinfo.sn, tey jii di àjjuma 24 juillet 2020, ñu nekk ak ki nga xamante ni moom dafa nekk ci ñi nga xam ne bokk ñi nga xamante ni ñoo organiser lii mooy lii di tournoi bi, mu tudd monsieur Ahmed Sène. Monsieur Ahmed, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay soxna si.
Ahmed, dañu bëggoon a xam tournoi bi, yéen lan moo leen poussé ngeen organiser ko, vu que ren nawetaan yi dafa année blanche par rapport ndax pandémie bi nga xamante ni moo waral lool.
Bon, ñun lu tax ñu poussé, lu ñu ko poussé loo mooy danoo gis koñ yi, koñ dama am koñ Tivaouane yëpp am sélection. Li ma amee sélection, ñu ñëw fii di jouer chaque jour, ñu yeewu suba si quoi di jouer affaire yooyu. Léegi ñun pourquoi li ñuy def nii mënuñu ko def benn genre tournoi, ñu boole si waa Tivaouane yëpp, ku bëgg a bokk bokk, def ko tournoi bu neex, xam nga loolu lañ bëggoon, loolu lañ amoon kii pour def ko ci quoi.
Tournoi bi kon yéen mën nañu wax ne yéen a créé seen propre initiative.
Voilà, waaw.
Yéen a ko créé daal.
Ñoo ko créé suñu bopp, waaw.
Tournoi bi, est-ce que mën nañoo na xam ne ñaata ASC ñoo ci bokk?
Am na 12 ASC.
12 ASC.
Waaw, 12 ASC lañ kale quoi.
Ah d'accord. Léegi yéen dañu bëggoon a xam ba xam aussi seen tournoi bi dañ leen da ngeen a am ku nekk ci ginnaaw ku leen di pousser, wala yéen yéen a génne seen ay propre moyen pour organiser?
Waaw, non, sélection yëpp dañ leen laaj nekk cotisation, parce que jarul dara, 20 000 francs rek lañ leen laaj quoi. Ñu def benn tournoi boole ko ñun ñëpp xaalis ak bu ñu demee léegi final bi ñu wut suñu parrain yi baax, incha allah jéem ko boole, bu ko defee ñu def ko, mën ko def final bu mag. Mais xam nga ni ñun 20 000 francs yooyu rek mën nañoo mun si fayee arbitre yi rek mooy jeex na. 12 équipes jarul, matul dara quoi.
Mais yaakaar ngeen ni di ngeen am ay marraine wala ay parrain?
Waaw, incha allah loolu lañ bëgg de, wax dëgg Yàlla loolu lañ bëgg quoi, bu soobee Yàlla.
Léegi est-ce que mën nga ñoo wax sa dernier mot ak ban conseil moom ngay jox jeunes yi pour ñu mën a respecter mesure de barrière yi par rapport ak pandémie bi?
Voilà, loolu waxtaan nañ ci le début quoi, waxtaan nañ ci ñun ñëpp. Ñun ñëpp ay copains lañ, ñu ñoo ko organiser, parce que ñuy fubal ñi ñëpp tamit ñu xamante nan, parce que dañoo dem si ASC bu nekk toog waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen tamit, wax leen mesure barrière affaire yooyu, ñu jéem koo kale, parce que foog naa ñun ñëpp daal benn la, bu ñu waxtaanee rek dañ si jubóo. Après si lañ def benn genre nu tudd sax, dem si sélection yi toog waxtaan ak ñoom. Waaw, voilà, te ban demee tamit ndax dëgg Yàlla gisuñu si jaaxle wuñ tamit quoi. Ñun ñëpp benn wax lan wax mooy nan respecter mesure barrière yi, loolu lan wax.
Jërëjëf Ahmed, kàddu yi rafet na, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal.
Jaajëf.
Waaw, ñu ngi fi ak ki nga xamante ni mooy monsieur Mbaye Donde, mu ñëwoon seetaan si ñi nga xamante ni mooy maam ñooy waa Massia FC organiser seen tournoi de la solidarité. Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Ça va, ñu ngi leen nuyu waa TIV Info, di leen sant, di leen gërëm, di leen remercier aussi ci geste bi ngeen def, mooy ñëw ci sport bi di jàppale xale yi nga xamante ni bii ñoo fi teg, ñoo fi nekk, pour au moins rendre visible ci li nga xamante ni bii moo fi nekk. Donc ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.
Mbaye, ñu gis ni que waa Massia dañoo organiser seen tournoi vu que ren nawetaan amagul benn yoon. Par ndax pandémie bi moo ko waral. Te yow yaa ngi nekk membre zone. Yow naka nga gisee initiative bi nga xamante ni jeune HLM yi moom la ñu organiser?
Voilà, c'est une initiative boo xamante ni bii dama koy rafetlu, parce que dañu toog pandémie bi dal ñëpp. Donc bi mu dalee ñëpp, ñu respecté aussi li nga xamante ni bii moom mooy les barrières. Bi nga xamante ni bii aussi mesure de restriction yooyu wàññi nañ ko, def ay assouplissement. Donc président daal di ubbiwaat bunt yi, nit ñi mën nañu def yenn activités yi. Ci la waa xale HLM yi, mooy waa Massia FC bi, jël initiative comme ni nga ko waxee rek, nawetaan amagul, jël ci ni dañuy organiser un tournoi. Donc bu ñu koy organiser aussi, ñu ñëw wax ma ko, man ma rafetlu ko, ñi leen dinaa leen ci accompagner, parce que dinañu permettre à ce que les jeunes yi nga xamante ni bii amuñu benn occupation, au moins à un temps donné ñu ñëw occuper leen fii ci tournoi bi. Déjà ñu tuddee ko comme ni ko tur bi waxee, ni nga ko waxee, mooy tournoi aussi de la solidarité. Donc mooy tournoi boo xamante ni bi dañuy jàppale ñëpp, regrouper leen dans le fair play, ñu jouer ko. Donc loolu moom moo tax te ñun comme sport la ñuy dund, bu mu amee rek dañuy ñëw jàppale la jeunesse de Tivaouane.
Lan nga war a wax kon sa mbokk yeneen yi nga xamante ne ñi ngi ci ñoom, ñi ngi nekk ci yeneen zone yi? Ban conseil moom nga leen di jox pour ñu ñëw daal di jàppale ñi nga xamante ni ñooy jeunes yi ak li ñu créé?
Voilà, Sama mbokk zone yi aussi maa ngi leen ciy woo. Peut-être man bu ma ñëwee sax mën naa leen a représenter, parce que je suis membre de la zone, je suis membre de l'ODCAV, je suis membre de l'ORCAV, te ñoom ñoo tax par exemple man ma nekk foofu, parce que ñoom ñoo may délégué à chaque étape que ma dem fa. Même ñoom bu ñëwul sax mën naa leen a représenter. Mais aussi daf ciy baax que ci moment bi nit ñi mën a toog décompressé wu, ñëw toog au moins jàppale ñi Sur le plan administratif, sur le plan organisation, si lépp li nga xamante ne bi moom mooy tax tournoi bi am, ñu joué ko donc dans le fair play. Loolu aussi daf ciy baax nit ñi saafonte ci, mën ci jàmmonte aussi, di ci discuter.
Jërëjëf tonton Mbaye, kàddu yi rafet na. Ñu lay wax rek nga jox ñu sa dernier mot.
Voilà, mooy di leen remercier, di leen sant, di leen wax di sensibiliser waat aussi la population par rapport à cette pandémie. Ñëpp la dal, mais aussi nañuy respecter les mesures barrières, def li nga xamante ne bii moom la ñu wax. Donc je crois que ni Yàlla mën na ci def mbas mi génn ci ba nit ñi retrouver encore seen activité. Donc ñu ngi leen di ñaanal yéen waa TIV Info ci liggéey bu rafet bi ngeen di def. Ñu ngi leen di suivre partout où nous sommes, di leen gën a ñaax rek pour ngeen gën a jàpp rek, xam ne metti na, mais je crois que ni TIV Info bientôt dinañu am benn télévision boo xam ne TIV Info la. Donc ñu ngi leen di remercier, di leen sant, di leen gërëm.
Ok, merci. Waaw, ba tey ñu ngi fi ak ki nga xamante ni c'est l'un des membres ñu organisé tournoi bi, mu tudd monsieur Ahmed Ba. Ahmed, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay so.
Ahmed, bëggoon nañoo xam seen tournoi bi ba xam yéen gis ngeen autorité yi ñu ñëw di leen ci jàppale.
Non, pour l'instant gisaguñ benn autorité nag, franchement. En plus, bon, demaguñ tamit ñun tamit si ñoom. Xaw ma nag peut-être ba xam ñoom ils sont au courant du tournoi ou pas, mais amagul benn réaction par rapport ak ñun ak ñoom quoi. Gisaguñ leen ñoom tamit, ñun tamit demaguñu woon si ñoom. Peut-être ñoom tamit xam naa dañuy xaar ñu dem si ñoom, du coup affaire yooyu.
Léegi yéen ngeen yaakaar ne bu ngeen demoon ci ñoom seen soxla du faj, wala da ngeen di toog xaar ñoom ñu fekk si leen?
Bon, xam nga tamit tournoi bi c'est pour la jeunesse de Tivaouane. Comme pratiquement les gens disent que nawetaan du am, incertitude boobu mi ngi dox, te tamit jeunesse Tivaouane amuñu lu dul sport, te pratiquement boo yi nga gis nii yëpp dañuy football nawetaan. Kon donc bu nawetaan amul, ñoom bon amuñu dara si lu ñu yëngu quoi. Moo taxoon ñu jëloon initiative organiser tournoi bi. Kon donc c'est puisque c'est pour la jeunesse, te autorités yi jeunesse bi lañ fi nekkal, bon ñun yaakaar nañ ñoom war nañ ñëw, xam nga, épaulé ñu, jàppale ñu quoi.
Kon Mën ngeen a am yaakaar ne balaa seen finalu tournoi yi ñoom dinañu ñëw présenté wu?
Ci initiative bi nii. Waaw, on espère leur voir, parce que ñun amuñu ak benn autorité problème. Bon, li ñu organiser nii c'est pour la jeunesse, te ñoom tamit jeunesse bi lañ fi nekkal. Kon yaakaar naa ni bon ñun ak ñoom ñoo bokk ci li ñuy liggéey daal. Bon, leur appui bu ñëwee tamit, bon, on ne va pas rejeter cela quoi. Mais tamit bu jaree ñu dem si ñoom, après dinañ dem si ñoom, parce que tamit groupe lañ, dinañ waxtaan, trouver benn consensus. Peut-être le moment venu dinañ dem si ñoom, mais ñoom tamit bu ñu leen gisoon ñu ñëw à l'avance, bon dina doon loo xamante ni c'est motivant quoi.
Waaw, ñu ngi fi ak ki nga xamante ne nag benn joueur la bu ñëw seetaan si li nga xamante ni mooy tournoi bi. Sëñ bi, baaxal ñu tur bi.
Waaw, man la Alassane Boy, dëkk fii Mboutou.
Alassane Alassane Boy.
Boy.
Bëggoon nañoo xam yow tey lan moo la indi fii tey ci tournoi bi, vu que ni ren pandémie bi tax na nawetaan yi dañu ko annulé, ñu organiser tournoi bi nga xamante ni waa Massia ñoo créé seen propre initiative pour def ko. Yow loolu tey lan nga ci am loo xamante ni war nga ko ci?
Ba tout d'abord dama koy rafetlu, parce que fii boo fi gisee ay joueurs rek ñoo fi nekk. Man mii joueur la, en même temps ma nekk ci yeneen activité, mais comme pandémie bi moo ñu xaw a tëj ñun ñëpp te amuñu benn activité bu ñu def, ñu ne ah dina rafet, dinañ am temps aussi bu ñu ko mayee compétition yu mel nii, lu mel ni tournoi, ñu ciy mën a passer du temps, parce que vrai que circonstances yi permettrul sax rassemblement yeeg yenn yi, mais bon comme lépp tamit xëy na mënuñu ko tëj ndax pandémie bi, on est obligé de faire avec, essayer tamit di sensibiliser suñu bopp en même temps bu ñu fi nekkee, parce que loolu rek moo ñu mën a dimbali tamit, parce que pandémie aussi rimatul ak toog rek bañ a def dara daal. Déjà ci kaw la loolu jóge, instant bi nag dañu mën lu dul dund ak moom ci loolu. Looloo tax tey joué wu ma, mais dama ne ah comme tout jeune la te ci laa bokk, y a pas du am souci, ma war a mën a ñëw seetaan, supporter, mais lépp aussi ci discipline, parce que loolu moo tax ñu organiser ko.
En tant que joueur, da ngeen a ñëw yéen pour football si pour bañ toogaay bi, wala da ngeen a ñëw pour échauffer waale li nga xamante ni mooy seen ay yaram?
Waaw, les deux je peux dire à la fois, parce que tamit joueur moom moomul toog. Ñu ci bari bu ñu toogee dañuy jël poids, ñu ci bari aussi toog mën na la enfreindre ba nga jël ay maladies, te maladie tamit dañ ciy wax mooy nga def sport. Donc booy def sport, loolu da la ci permettre nga jéem ci nekk en bonne santé aussi quoi, pour dire. Moo tax on veut cumuler les deux, di ñëw def sport en même temps wutaale compétition, parce que bul xam quand la activité di reprendre wala dara. Loolu moo tax ñu nekk en jambe pour bañ a toog daal di xoolee.
Waaw, jërëjëf Alassane, kàddu yi rafet na. Ñu la doon wax rek, ñu la doon laaj sa dernière kàddu bu mujj.
Waaw, bon, di ñaan Yàlla rek aussi mu ñu terminer ko ci jàmm, mbas mi tamit Yàlla jëlee ko fi ci jàmm ak salaam, parce que wax dëgg Yàlla mi ngi tere ñu bari ñu nekk ci seen ay activités.
Tournoi bi aussi ñu ngi woo autorités yeeg ñëpp ñu ci mën a jàpp rek, lépp ci discipline rek, ñu jàppale sama waa ji bu baax, parce que tamit yombul canaliser jeunes yi, yombul, te vraiment circonstances yi permettre ko. Peut-être ñeneen sax ñi ngi wut pour mu yàqu, mais ñun bëgg nañ lii continuer daal ci jàmm ak salaam. Loolu daal lañ bëgg, ñu gën ñu jàppale tamit suñu sport Tivaouane, parce que loolu rek lañ am. Ñi ngi Dakar, ñi ngi feneen, mais lu mu guddi guddi tamit Tivaouane la ñuy ndamoo. Buñ sañoon ñu gën ñu ci jàppale daal. C'est ça mon dernier mot, je vous remercie.
Ok Alassane, kàddu yi rafet na. Tiv Info mi ngi lay remercier bu baax. Mbokk internet yi, li mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon tey fii ci terrain HLM, fekk si woon fi waa Massia FC, ñu organiser woon seen tournoi duppee ko la solidarité. Xam naa dañ leen di jox dig daje rek ba beneen yoon, incha Allah, ci beneen match, yeneen match yi.